Jëf mbokk yi safo Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës ñu nam koo jukki dina bokk ca diwaan bu yéen fu ñu naan yéen village yi kaw. Foofee nag askan wa la ñu jàpp nag mu di du ñu taxawal benn yoon aw centre culturel fa dendeeg li nga xam ne nag moom moo di sëg wa. Askan wi jàpp ne lu ni mel manque de respect la, ba tax ni itam jox nañ aw ultimatum ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci équipe bu municipal ca diwaan bu yéen. Daañ fa dem itam fekk fa suñu ndaw moom Abdou Diouf Diagne. Leneen loo xamante ni xew na ni ki tey mu di police nationale ànd ci ak douane ak itam gendarmerie nationale, ñoom nag daal di taal lu toll ci 6 tonne yu yamba ak itam loo xamante ni nag toll na ci 4 kilogramme yoo xamante ni nag héroïne la ak yeneen yoo xamante ni baaxul, askan wi daal di koy jëfandikoo. Lu ñu mel itam ñu ngi ko amalee ni ki tey fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Sococim. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew, moom Antoine Félix Diome, di rafetlu bu baax a baax lu ñu mel tey sàkku itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ñu gën a làbbali lu ni mel ngir rek mu mën fee jógee. Lépp lu soxal itam tolluwaay jamono bokk na ci li ñu nemmeeku ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu génn, jàmmaarloo ak itam xarante yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci mim réew. Tax na itam Ligue des imams et oulémas diwaan bu Guédiawaye la ñu bëgg mu di nag ñu daal di indi li nga xam ne moom moo di peine de mort. Aw pétition woo xamante ni daal nañ koy lancé, la ñu bëgg mu di lu toll ci 1 million ci ay signature. Daañu waxtaanee wàllu football, coupe du Sénégal, Casa Sports ak itam Étoile Lusitana. Ni ki tey ji nag mu ngi am fa nga xam ne nag moom moo di ca stade Lat Dior, diwaan bu Thiès. Ñu ngi jamono yi nag ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi. Jàpp leen ba tey Casa Sports moom moo daal di mëne 2 bal ci dara. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàcce. Ñu wutali diwaan bu yéeni kaw. Foofee nag askan wa mer ba futt la ñu def ne duñu sànce benn yoon aw centre culturel fa jege lool li nga xam ne moom moo di sëkk ya. Ci la jamono ndaw yooyu nag taxaw teg seen bakket ne rek faaw équipe municipale bi daal di dellu ginnaaw ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak bëgg-bëgg. Naka noonu itam aw àpp la ñu ko jox fii ak fan sënkam, bu fekkee lu ni mel coppiwuñu doxalin, ñoom itam daañu dal seen kaw. Diwaan bu Tëngéej ak la ko wër, Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Ay mètre képp moo dox ci diggante centre culturel bi nga xam ne ñu ngi koy tabax ka ak armeer yi. Ñi nga xam ne nag ñoo dëkk ci yéeni kaw jàpp ne lii ñàkk a wormaal ñi nga xam ne dañoo dëddu la.
Dañu dégg ne fii site bii dañu fiy def centre culturel. Kon ka nekk xam na li si centre culturel, mais bu ñu looree ñi naan centre culturel ay malade laa faj ay ainsi de suite, defuñu centre culturel la ñaa def. Le pose du première pierre mu nga fële sa ni tax première pierre pose bi mu nga ni tax amul benn problème. Nañu ko fa yóbbu fii alay armeel, alay armeel ngir yàlla nañu dimbali li alay armeel kilifa yi dëkk bi ñoo tëdd fii.
Projet centre culturel boobu nag ñi fi nekkoon na te jiite woon mairie bi ñoo ko njëkk a amal, te nag sax wutoon nañ bërëb boo xam ne fa lañ koy def muy ca ñangal la. Lan moo tax nag ñu bëgg koo transféré? Lu ni mel nag moo jaaxal ñu bëri.
Équipe bi fi nekk, bu fekkee dañu bëgg a def ay réalisation, nañu initier ñoom seen réalisation bopp ak seen jëfi bopp. Mais bu ñu jëlee la nga xamante ne à l'origine dañu waxoon ne njangal lañ koy def, ñu indi ko yéeni géej, dafa mel ni dañuy xeex waa njangal. Du dëgg, loolu benn la. Bon, le maire actuel, bu fekkee dafa am lu mu bëgg a contenter zone bi mu dëkk, na dem moom wuti loolu. Lii góor gi moo ko xeexoon.
Génn gi nag dañu ko def rek ngir daal di téye nag ndaw ñi nga xam ne dañoo lànk ne centre culturel bi kenn du ko def ci watu armeer yi.
Bërëb bu ñu sàkk woon pour def ko fa, góor gi siis teg na pose de première pierre. La ñu teg pose de première pierre, loolu leer na. Mu ngi fii si ni tax dinañ fa dem ma woon leen que parce que bëgguma yéen a dem te doo leen yóbbuwaale la leer. Man ñi naa leen wax naan warante xuuxaan tiki tibéy, kon tibéy ji tey la du ko war a tiki.
Bu dee waa mairie bi nag bëgguñu àddu ci mbir mi nga xam ne coow lu rëy la indi ca yenn.
Abdou Diouf, ñu des ak yow wax itam ci leneen. Jàppale ne police nationale ànd ak douane ba ci sax gendarmerie nationale, ñoom ñoo daal di taal lu toll ci 6 tonnes yoo xamante ni nag yamba la ak itam 4 kilogramme yoo xamante ni nag drogue la ak itam garab yoo xamante ni baaxul, askan wi daal di koy jëfandikoo. Lu ni mel itam ñu ngi ko taalee ca diwaan bu Sokoti Sococim ci teewaayu jëwriñ ñi nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew, moom Antoine Félix Diome. Naka noonu itam muy dànqaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ñu gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bu di mel. Ñu teewlu ay kàddoom moom Antoine Félix Diome.
Force de défense et de sécurité yi, muy police, gendarmerie, l'armée bi ak douane, Seen liggéey rafet na, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gàcce ngalaama ci taxaw bi ñu taxaw. Waaye loolu benn pàcc la ci xeex bi. Jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy trafiqué am na njariñ, ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jëfandikoo ñu yee leen ba ñu bañ ko def am na njariñ. Waaye dafa doon liggéey boo xam ni ku nekk war na ci dugal loxoom ba bu ëllëgee lii ñuy jàpp sax dootul amati, ndax ñiy trafiqué dinañ dem defi leneen, waaye ñi nga xamante ni tamit dinañ ko jëfandikoo dinañ deltu ginnaaw ba bu fekkente ni tamit dinañ jàpp benn benn. Loolu sax gënul. Li gën mooy kenn ñu kenn bañ a utiliser drogue, mais ñu wàññi ko ba nga xamante ni presque ñi ñuy jàpp ci nombre daanaka day doon nombre boo xamante ni lu insignifiant la. Loolu nag dama ci profité pour jaajëfal waa société civile, ndaxte ay nit lañ yoo xamante ni dañu jël seen xol, jël seen xel, jël seen temps nga xam ne moo gën a précieux ci doomu aadama, lépp jëmale ko ci liggéey li nga xamante ni mooy lutte contre la drogue.
Chauffeur si nga xam ne nag dañuy liggéeyee ci li nga xam ne nag moom moo di maire yi, maire ba futt la ñu def. La ko waral bokk na ci li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin. Aw coppite la ñuy sàkku, ndax itam payoor wa nga xam ne moom la ñuy jot weer bu Yàlla sàkk mu mel ni ndam daal di nay néew. Diwaan bu Bawol la ñuy wutali. Pape Balla Gaye, Talla Samb ñoo fekke woon jotaay wi nga xam ne yooyu la chauffeur ñu ngi ko doon amal. Ñu seetaan reportage.
Mer ba futt la chauffeur si dawalal maire yi ci diwaanu Sénégal def jamono ji ngir ñaawlu anam yi nga xamante ne noonu la ñuy liggéeyee. Ñu bàyyi leen te daanaka toppatoo wuñu leen ak liggéey bu bari bi nga xamante ne moom la ñu dëkkee di def. Ñoom nag ñuy xamle ne pare nañu ngir daal di banque seeni loxo, bañ a ànd ak maire yi ci campagne électorale yi jëm ci législative yi, su fekkee ne seeni jafe-jafe saafara wuñu ko. Souleymane Gueye moom moo nekk njiital association chauffeurs communaux yu Sénégal yi lee.
Li ñu bëgg mooy nañu ñu woo président, woo ñu waxtaan ak ñun, suñ condition de travail ñu xool ko, teg ñu fañ ñu war a teg, sinon ñu grève wala ñu manifester. May nañ leen fii ak 2 mois rek, 2 mois, 2 mois du ko àgg. Avant élection bëgg nañ daal, avant élection législative yi di ñëw, président de la République recevoir ñu. Suñ ko deful, ñu wàcc ci mbedd bi comme ni ko ñëpp di defee, wala ñu dem wax ak ñi nga xam ne mën nañ ñoo déglu. Te ni tey recevoir ñu wala suñ condition de travail li ñu fi wax lépp saafara wuñ ko, su législative yi ñëwee, benn maire du campagne oto yi dañ koy gaare.
Daanaka àpp gi ñu joxe lu matatul 2 weer. Ñuy xamle ne nag njiitu réew mi Macky Sall la ñu bëgg ngir mu daal di taxaw te mu xool lépp li nga xam ne moom la agent communaux yi di fayeeku, ndax ñoom jàpp nañu ne dañ leen a fàtte ci projet yokkute salaire yi nga xamante ne moom la ñu amal bu yàggul.
Ay xaalis bu bari boo xam président li muy dugal ci collectivité locale, ay milliards yoo xamante ni du feeñ fenn. Loolu mooy li nga xamante ni mooy naqari population bi. Su ko defee ñoom dañuy ñëw naan président lii la, lii la, fekk c'est faux. Li nga xamante ni moom moo am mooy président nañu woo recevoir ñu, ñun chauffeurs communaux yi, ñu toog wax ko li nga xam ne moo xew ci réew mi. Su ca jógee, incha Allah, njëriñ dong la cay jëlee.
Seen jafe-jafe ñu di koy dund ci ngor terewul nag ñu ngi jéem a doxal, ba tax na sax ñu daal di tabaat Souleymane Gueye mu daal di jiitewaat association bi gannaaw assemblée générale bi ñu amal ci diiroog 5 at.
Tolluwaayu jamono ci mim réew bokk na ci xaxarante ak itam boomante wi nga xam ne itam dañu koy faral di nemmeeku, ba ci sax yenn ci ay xale yoo xamante ni dañuy faral di leen sàcc ak yeneen yu ñu xeetoo. Tax na itam Ligue des imams et oulémas diwaan bu Guédiawaye amaloon aw ndaje. La ñu bëgg itam ci gouvernement bu Sénégal bokk na rek ñu daal di indi li nga xam ne nag moom moo di peine de mort. Jàpp nañ ne lu ni mel moom mooy rek amale saafara ci li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci réew mi ci jamono yile. La ñuy sàkku itam bokk na ci 1 million ci ay signature mu ñeel aw pétition boo xamante ni nag daal nañ koy lancé. Moom imam Balla Thior àdduna jëmale ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Mais li ñu bëgg a wax daal mooy liggéey bi soobu nañ ci te gisuñu ñu tax a dellu gannaaw, incha Allah taala. Ndax dana àgg, Yàlla moo xam, lu àgg ci Yàlla la. Mais daal liggéey bi moom randu wuñ ci, jaral nañu lu ne, ndax gis nañ politiciens yi li ñuy daj suba ak ngoon, te mbiru àdduna rek a tax ñu réelli réelli. Te ñun li gëm nañ ne incha Allah taala bu amee, njaboot gi daan aaru, njaboot gi dana nekk ci sécurité. Mbir mi nag woote wuñu ak bari. Ñun suñu mbooloo mi li muy tuuti tuuti, incha Allah taala, gëm nañ ne mën nañ koo porter, ndax ay ati at ñu ngi koy liggéey. Moyen alhamdulilah, temps alhamdulilah, ak wér alhamdulilah. Kon lees mooy sàkku ñaan ci ñëpp. Jàpp na ñun daal combat bi combat population bi la, mais nag loo gis foofu am ñu ko yennu. Yennu nañ ko nag, yaakaar ci ndimbalu Borom subhanahu wa taala. Sunu daje bu mujj muy sëñ Mountakha, xam ngeen fii ci Dakar la nekkoon keroog, Colobane la ñu dalal. Vraiment kontaan lool lool, délégation bi déglu ñu ba mu pareet. Ñun dégg nañ lam tontu mooy pare na, ànd na ci mbir mi, xelam dal na it, te it mi ngi ci. Te it nee na sëñ bi li mu doon woote yëpp mooy islam ak lu mel ni ak lu aar njaboot gi. Kon fu ngeen ci toll nañ ko yëg. Étape boobu moo ne suñu kanam, ndax ñu ngi def ay pétition yoo xam ni liggéey nañ ci pétition yu mag a mag a mag. Pétition yi wax dëgg am na ci yu baree baree bari ñëw na, bëgg nañ ay signature yu bari, ndax xam nga réew mi Loo gis dafa am fu mu war a jaar ñu voté ko, ndax loi ko fi jële woon, te loi boobu la ñu bëggaat mu dellu si. Mbir mi du xeex, du xuloo, yëkkatiwuñu jaas, yëkkatiwuñu fetal, nañ jaar fi yoon ñi yëg fi ne mooy assemblée bi.
Ginnaaw loolee mbokki, ñu àddu ci leneen bi la yoon, dañuy wax ci wàllu wér-gu-yaram. Xam ngeen di cancer yi nga xam ne day faral di jàpp put li suñoon la lool ñi nga xam ne ñoom ñoo di tut tànk yi, rawatina soxna yi, moo xam ci tundu Afrique wala boog ci àdduna wërngal këpp. Tax na itam ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi amaloon aw ndaje ngir daal di xool nees mën a def waxtaanee lu ni mel, ay saafara itam daal di ciy toftalu. Ñu teelu ki nga xam ne moom moo yoroon seen ak kàddu, àdduna jëmale ci micro Fatima Touré ak itam Jaafara Ba.
Mais li ñu ci gën a ràññeekul mooy lan? Xam nga yeneen pays Europe yi dafa am yoo xamante ne, xam nga cancer dafa am lu koy lal, ay alcool ak cigarette moo koy lal ci yenn dëkku tubaab yeeg ak yooyu. Mais fii li ñu seetlu suñu réew mooy li gën a ëpp léegi ci jigéen ñi lay dal ak ci xale yu ndaw yi, te loolu mooy loo xamante ne dañ ko seetlu. Moo tax ñu ngi ci doon gëstu bu yàgg-yàgg ba xam ndax amul yeneen facteurs yoo xamante ne dañ ci indi. Liñ ci seetlu mooy maanaam ñàkk deret bi, te ay café geeg ak ataaya bi day dàq fer bu bëri, te fer boobu bu manqué nag day gën a sooxee. Loolu seetlu nañ ko ci gëstu bi. Ak am na yoo xamante ne problème virus la itam. Seetlu nañ itam thème bi itam, maanaam tëx bi dañu seetlu ne dafa gën a bëri surtout ci xale yi. Solution yi nag am na nag, mais am na ci yoo xamante ne nag moom dafa cher ba dégg dayoo. Moo tax ñu ngi ñaax vraiment autorités yi ak yenn bonne volonté yi, parce que ñu def ay association wala ay fondation yoo xamante ne dañuy jàppale yooyu. Parce que boo gisee xale yoo xamante ne par exemple tax bi implant cochléaire, je pense que waxtaan nañ ci suba, implant boobu ci boppam dafa cher a cher ba jéggi dayoo. Par exemple il faut nga am 10 million pour mën a ñu defal la appareil boobu, surtout ci xale yi nga mën a wax, mën a évoluer. Loolu nag il faut que mu am ñu jàppale.
Mbokk yi, ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, wutali diwaan bu Jembereng. Foofee nag askan wa lottu ci li nga xam ne dañ koy dund ci wàllu wér-gu-yaram. Tax na itam ñu daal di dajale la ñu yor seen ak gafaga jëm ay yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni daal nañ koy yóbbu ca kër docteur Bafa ci njàppandaluk état bu Sénégal. Lu ni mel itam doon loo xamante ni képp ku yeewoo ca boobule gox yaa ngi koy rafet lu baax a baax. Moom Abdoulaye Ndiaye moom mooy yor seen ak kaddu, ñu teewlu ko ci micro ki nga xam ne moom moo di Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Bu njëkk ba dañoo gisee ne carence de matériel bi dafa yokkoon la mortalité infantile, parce que amuñu woon ay jumtukaay yu baax yi nga xam ne si lañ mën fajuwu, suñu famille si lañ mën def leur visite prénatale ba ñu mën a am bu ñuy accoucher, ñu accoucher si ay conditions yu baax. Donc wax naa tey yooyu yëpp mu ngi suñu ginnaaw, parce que hôpital bi tey, comme ni ma leen ko waxee, am nañ benn appareil échographie multifonctionnel, multifonctionnel laa leen wax, bi nga xam ne mu ngi si biir. Y avait un deuxième appareil échographie tamit mu ngi fii nii. Donc mën naa ne wax ni tey le plateau technique est très relevé. Waaw, te boobu dina wàññi si mortalité infantile bu baax a baax. Dañoo am doom juddu tey muy maternité de Diembéring bi nga xam ne son plateau technique mooy maanaam jumtuwaay yëpp yu jëm si wàllum fajukaay, jumtuwaay yu moderne de dernier cri, avec l'appui de leur partenaire ki nga xam ne moom mooy PAISD 3, ñoo leen di gunge ba ñu réaliser tey jii ce joyau. Problème yi ñu amoon démb dama ne yëpp saafarawu na tey. Waaw, parce que tey doomu Diembéring dootul jógati dem Boucotte, dem Cap Skirring wala Cabrousse naan day def ay visite prénatale wala day dem accoucher. Donc lépp va se faire sur place. Te fi ma lay wax nii, am nañ ay appareils ultra moderne lu mel ni échographie. Bu njëkk ba dañ doon paas dem ba Cabrousse dem di fa def ay échographie, mais defe naa ne tey loolu yëpp mu ngi suñu ginnaaw tey.
Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci li nga xam ne rek moom moo di nawet bi. Nawet bi bu ko way wax itam li nga xam ne moom moo di mbay ak itam góob. Lu ni mel du doomu aadama kese moom moo koy def. Li nga xam ne itam moom moo di jur yi ñu ngi ci amal pàcc wu am solo. Tax na itam étudiants yi nga xam ne noonu ñoo nekk ca Institut supérieur de formation agricole ak itam rural diwaan bu Bambey, te itam ñu yëngu ci wàll wi, loo xamante ni saytu nañu ko mu di yaram ko yooyu le mala. Tax na itam seen ay borom rafetlu nañu bu baax baax ngir rek ñu mën a wëyal li nga xam ne moom moo di nawet bi ci jàmm ak salaam. Diwaan bu Bambey ak la ko wër, Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ci reportage.
Waajalu nawet bi yemul rek ci am jiwu ak engrais bu doy. Donga war a fexe tamit sa jur gi lay bayal am wër gu yaram. Étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci Institut supérieur de formation agricole et rurale bu Bambey ne loolu dañ koy def seen mbir.
Dafa nekk mbir moo xam ne def ko dafay amal njëriñ éleveurs yi, parce que dina leen permettre ñu mën a daal di déparasiter seen ay kii, seen ay mala, waaye vacciner waale tamit mala leen yor. Dañuy ñëw ñu fajal leen gratuitement te duñu fay dara. Voilà, loolu la ñuy def quoi. Balaa ñu dugg si nawet bi tamit, fas dañuy nekk di liggéey, donc bu ñu leen renforcer en vitamine, après vacciner leen, loolu dina baax ak.
Mu di mbir moo xam ne nii ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon defal di béykat yi de kontaan nañ ci lool, ndaxte nee nañ lii lu leen amal njëriñ la.
Dégg rek dese moom te Yàlla tax Aussi ñoo yor kër yi. Waaw, solo si moom am na fu mu commencé mais amul fu mu yem.
Mu mel ni Institut supérieur de formation agricole et rurale daf doon def ñaari mbir: fexe ba ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal gis seen bopp ci institut bi, wante tamit fexe ba ndongo yi am loo xam ne ni dinañ ci mën a jàpp ci li ñu jàng.
Te day permettre étudiants yi ñuy saafonteeg éleveurs yi nga xamante ñoom bu ñu wàccee, bu ñu paree seen liggéey, seen jàng, ñoom la ñuy rencontrer ci terrain bi. Ci kaw loolu tamit, ñoom ci journée yi dañu invité ñoom seen ay étudiants yoo xamante ni dañuy jógee ci yeneen université. Étudiants yooyu yëpp ñëw na, ñu ngi fi, dañuy saafonteeg suñu étudiants yi, bokk liggéey bi, ku nekk xam sa morom maanaam lu muy def ak.
Askan bi ñëwoon jóge ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Bambey yépp, bi ñuy ñibbi nag seen bégte lanu wone ci ni ñu jafe.
Bu ñu mbayee ba noppi la cay li nga xam ne nag moom moo di aw ñax, xam nga ne dañ koy dindi sànni ko. Lu mel itam dañ koy bay fii ci réew bu Sénégal, moo xam loo xamante ni nag yenn ci mala yi dañ koy faral di jëfandikoo. Jàpp leen lu toll ci 350 ci ay hectares la ñu daal di bay ca diwaan bu Waalo. Lu ni mel itam gouvernement bu Sénégal ànd ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Niger, ñoom itam di rafetlu bu baax baax lu ni mel, rafetlu ko fii, rafetlu ko fële itam, nga xam ne rek ne daañu def seen kéem kattan ca diwaan bu Ndar ak la ko wër. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Ministre yore lépp lu jëm ci wàllu ko sàmm gi ca Niger di Tidiane Idriss Aboubakar ñëwoon nag ci diwaanu Ndar Géej, mu daal di nemmeeku bërëb yi nga xamante ni dañ fay bay mbay mi nga xamante ni dañ koy jëmale ci wàllu jur gi. Loolee rafetlu na ko, jàpp itam ni soxla nañ ko seeni dëkk.
Venu voir de visu.
Li ma gis mooy Sénégal jamono jile ñu ngi mbay mbay moo xamante ni mën nañu duppe wàllu luzerne. Lu am solo la. Ñëw nañ nag, gis nañu te itam li ñu gis daan nay dal suñu xel, te ak Niger seen coopération war na gën a mën a ratax.
Nous avons presque
Moom ministre bi jàpp ni Sénégal itam soxla na leen ci lu jëm ci wàllu jur gi nga xamante ni jamono jile dañ koy yar ngir ñu bañ a am jafe-jafe ci wàllu wu ni mel. Xamle na ni 70 million ci jur yi nga xamante ni yor nañ ko, ñoom it daanu jàppale Sénégal ngir jafe-jafe ya muy jànkonteel, loole itam ñu mën ko daal di dëddu.
De partager l'expérience sénégalaise.
Li ñu gis mooy coopération bi dina ratax, ndaxte xam ngeen ni mbay mi ñun dañ ko soxla. Sénégal itam lu jëm ci wàllu jur gi ñoom dañ ci am tuuti jafe-jafe. Ñun daan leen jàppale bu baax a baax, ndaxte xam ngeen ni Niger lañ fa am ci jur rek toll na ci 70 000 ci ay millions. Kon loole itam ñun daan ci taxaw ba Sénégal jafe-jafe boobu nga xamante ni da ci am mu nekk loo xamante ni da koy fàtte. Bërëb bi lee 350 ci ay hectares lañ fa bay ci wàllu luzerne, dina mën a jàppale Sénégal li mu soxla ci wàllu meew mu daal koy mën a am.
Li ñuy def nii di culture luzerne dafay ñax boo xam ni dina jariñ jur gi, dina développer jur gi ci wàllu meew ak ci wàllu ndawal, voilà donc.
Mbayum luzerne dëkk yu bare jamono jëlee soxla nañ ko, ndaxte dañ koy mën a def ci noor ak nawet, te itam dina gën a mën a jàppale lii di jur gi.
Ousseynou, waaye itam def kéem kàttan ba lépp loo xamante ni da di meññeenteef ñu koy bayee fii ci réew bu Sénégal, askan wi itam mën koo jëfandikoo. Bu ko defee itam li nga xam ne moom la ñu fiy bay gën a ñoŋ. Tax na itam aw foire woo xamante ni daal nañ koy amal ca diwaan bu Linguère ak la ko wër, waxtaan woo xamante ni itam daal na fay jibee. Bu ko defee itam askan wi ku ci nekk ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewoon daal di ciy jëlee aw njëriñ. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Centre d'études, de recherche et de formation en langue africaine, ñu naan ko CERFLA, ak i partenaire am ñoo amal ab foire ci commune bu Linguère. Te mu ren bi nekk ñoŋal xeetu produit yiy bàyyee ko ci zone sylvopastorale, jaaree ko ci jàppale ñiy yëngu ci lii di entrepreneuriat.
Ñu ni woon nag comme ça fait des années ñu nekk di leen accompagner, dem doon na baax ñu ubbi benn marché bu yaatu pour que ñi fi dëkk déjà ak ñi fi dëkkul xam li am dans la zone sylvopastorale. Loolu vraiment moo nekkoon objectif bu njëkk bi. Mu nekk aussi benn bërëb bi nga xamante ni ñeneen ñuy jóge ci biti suñu ñëwee dinañu lëkkaloo ak ñi fi nekk pour que ëllëg ak si biir ñu mën a créer ay partenariat di mën a jàppalante. Nañu wàccee lépp li ñu am ci suuf, dimbali xale yi, dimbali jigéen ñi vraiment pour que ñoom ñu mën a assurer, parce que ñoom ñoo mën a assurer sécurité alimentaire.
Ñu bàyyeekoo ci département bu Linguère ak Ranérou, exposant yi indi fa xeeti produit yu ne te muy bàyyeekoo ci garab yi.
Moom ngay tay nii prince ko mu jox la nii huile de sump bi, lépp à base de sump la. Kii socc sump la, socc yëpp dafa na lu ci nekk dafa am njëriñam. Boo koy wax nii dafa kii mbuumu sump la. Moom waxuma la sax togg ko def ko mbuum, mais sooy togg lu dëgër, yàpp bu dëgër, soo ci amee sept feuilles rek, soo ko defee ci yàpp bi takk ko, day gaaw a ñor.
Mu doon amal lancement foire boobu te kilifa yu bari teewoon fa. Préfet bu Linguère rafetlu lool lu ni mel, mu teg si ne dina wàññi lii di xiif ak lii di xëyub ndaw ñi.
La ñu gis aussi xam-xam bi koy defar mu ngi fi, Te loolu liggéey bu am solo xam ne état ak partenaires yi def nañ. Gis nañu aussi ne ay jigéen ak ay ndaw ñoo ci yëngatu. Kon loo xam ne lu am solo la ci problème bi nga xam ne moom la ñu jànkatoo, fexe ba jigéen ñi am lu ñu jàpp, fexe ba gone yi am lu ñu jàpp aussi. Day wane liggéey bi ci état bi di def muy commencé feeñ ak ay partenaires.
Foire bi di yombal ñi yëngu ci transformation ñu fësal produit yi nekk ci zone sylvopastorale. CERFLA ak i partenaire am, kilifa aada yi ak acteurs yi fas yéene nañ di ko amal at mu ne.
Ginnaaw wàllu mbay, ñu àddu itam ci leneen mu ñeel njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne mbokk yi, ñu bëri ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi, ñu ngay tëj li nga xam ne nag moom moo di l'école bi. Lu ni mel, saa yu amee yenn ci ay fête, dañu koy faral di amal ngir xale yi gën a mën a bëgg, di aw ndaje boo xamante ni dañ ciy faral di wóolu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi ñuy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi itam. Mu doon lu am solo loo xamante ni itam ba ñu koy amal, Ibou Diouf ak itam Ibou Cissé teewoon nañ ci benn ci école boo xamante ni ma nga doon def loolee, ñu teewlu.
Tutank yi tamit am nañu li ñu duppee Bercy. Loolee ñu amal ko ci Théâtre national Daniel Sorano gannaaw année scolaire bu amoon solo. Ñu ne nag jotoon na ñu feetu màggal ko tamit ci seen teewaayu waajur.
Sargal suñu élèves yi d'abord, sargal suñu xale yi, sargal seeni waajur, sargal suñu jàngalekat yi nga xam ne liggéey bu important la ñuy def. Des fois ñu def ay ballet, des fois ñu def ay théâtre, des fois ñu raconter leen ay contes africains. Donc affaire aada bi moom lu am solo la ci suñu jàngale.
Muy spectacle bu amoon solo lool, lépp ñu wekk ko ci cosaan ak aada. Loolu rek di firndeel liggéey bi nga xamante ne jot nañ ko def ci seen l'école yi.
Ñun dañoo bëgg suñuy doom xam seeni cosaan, xam fan lañu soqeekoo, xam ne Afrique amoon na ay kilifa yu am solo yu fi nekkoon. Figure historique yow yëpp dañ leen di jàngal pour comme ça ñu xam ne seen ancêtres yi ay héros lañu woon, ay jàmbaar lañu woon.
Cosaan ak aada moom am na solo trop si réew, parce que comme ni ñuy wax, dëkk boo gis rek, ñoom seen cosaan moom mooy li nga xam moom mooy seen fondement développement. Te ñun Sénégal fii dañuy xaw a sàggane tout suñu cosaan, d'autant que ñu ngi wax temps yi ni crise des valeurs dafa am ak yooyu noonu, parce que ñun tamit ñoo bàyyi tuuti lu ñu moom.
École bi tëj na, ñuy waajal vacances yi bu baax a baax. Lépp lu ñu jàng, rawatina ci cosaan ak aada, ñu amoon yéene fësal ko bu baax a baax.
Lu baax la ci ñoom parce que daf leen di permettre ñu mën a fu ñu nekk ñu mën fa évoluer wee. Donc je pense que lu baax la. Souvenir yuy des la ci xale bi, dañ koy fàttaliku à tout moment. Dina leen permettre à chaque fois dinañ wax ne bi ñu nekkee woon école defoon nañ lii, defoon nañ lii.
Xalaat bi nag waa Kanayu ñoo ko amal, muy loo xamante ne rek dafay jëmmal taxawaay bi nga xamante ne jàngalekat yi am nañ ko ngir taxawulu tuutank yi. Moo tax ñu amaloon ay xumbite yu rëy, boole ci ay cadeau ak itam ñoo xamante ne ay tuutànk la ñu amoon yéene fësal seeni taxawaay.
Ibou Diouf, lu am njëriñ waaye itam lu am solo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tout tànk yi. Mbokk ñu àddu ci leneen, baaxaleen lile ci wàllu tàggat yaram, mu di final Coupe du Sénégal, Casa Sports ak itam Étoile Lusitana. Ci la jamono nag xam ngeen ne ay seconde képp moom moo ci des. Mu mel ni itam Casa Sports daal dina jël raw gàddu gi ginnaaw bi mu dóoree 3 ball ci dara. Lu ni mel itam xam ngeen ne ñu ngi ko doon amale ci stade Lat Dior, diwaan bu Thiès. Weesu ñaareelu pàcc wi, ñàkkul ne laata rek benn simili di jot daañu rek sifflé li nga xam ne moom moo di njeexum boobule match. Ñu jaare fi itam yëkkati jotaay wi, mbokk téléspectateurs yi, dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 ci seen émission Info du matin, mu ñeel revue des titres. Lu mooy loolee des leen di wéy ak suñu ay programme. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.